أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen dalal jàmm fii ci seen Rafah TV, di leen ñëwal ci beneen numéro ci yoonu gàmmu wala boog kii mooy royukaay bi. Ñu ci jéem a jàngat wala boog leeral njàngalem ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu rasulu alayhi salatu wassalam: inna Allaha la yumli lilzalimi xatta ida axadahu lam yuflithu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab tooñkat, Borom bi tabaraka wa taala yenn saa yi dana ko négandiku, négandiku, négandiku goo xam ne li mu bëgg rek moom mooy bàkkaar ya muy def ak tooñ ya gën a bari, ngir mbugal ma gën a metti, ngir sanction ya gën a rëy. Kon mbokk yi, Yàlla tabaraka wa taala ndekkee kon ku bañ koy tooñ la, ku bañ tooñ la, waaye ku bañ koy tooñ la. Bañ na tooñ lool ba tax na nee na man dama koo xaraamal ci sama bopp, moo tax ma xaraamal ko ci seen diggante. Bañ na koy tooñ lool ba da ko wax saraxatan ne inna Allaha la yuhibbu zalimin, Yàlla sunu Borom bëggut ñuy tooñ. Ku toll ni buur Yàlla tabaraka wa taala ci màggaayam, nga xam ni ci loxoom lay lépp nekk, ñàkk ci loxoom la nekk, am ci loxoom la nekk, dund ci loxoom la nekk, dee ci loxoom la nekk, mbooleem li nga xam ne mën naa gaar doomu aadama ci loxoom la nekk, muy wér, muy wéradi. Bu fekkee nee na ñii bëggut ma leen, ñooñu war nañoo tiit, ñooñu war nañoo tiit, war nañoo jàq. Waaye képp koo xamee ne jullit nga, waaye képp koo xam ni it am nga xel, war ngaa moytu loolu nga xam ni sunu Borom nee na ku koy def man bëgguma la. Te ñàkku bëgguk sunu Borom tabaraka wa taala du tekki lu dul ak alkande, waaye du tekki lu dul mbugal mu rëy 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 moo xamante ni mi ngi lay xaar. Mbokk mi, yenn saa yi nga gis koo xam ni ab tooñkat la, waaye nga gis ay mbiram di gën a yëkkatiku, nga gis it bu fekkee wér la da koy gën a am, nga gis it mi ngi gën di tooñ waaye dara du ko ci fekk, ci zahir dara du ko ci fekk. Xanaa war ngaa jaaxle di laaj ne waa ci xanaa tooñ moom dafa nekk lu légal loo xam ne ku ko def da ngay gën a avancé jëm ca kanam? Déedéet. Ci biir lii nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, nee na Yàlla sunu Boroom ab tooñkat jéppi gim ko jéppi ak jéppi li nga xam ne moom lay def, moo tax day bëgg la muy def ci ñaawteef gën a bari, ngir lan? Su ñëwee mbugal ma gën a bari. Moo tax yow mi ñuy tooñ, ki lay tooñ donte nga xam ne gis nga ko ci jàmm, xamal ni jàmm la joo xam ne du sori, jàmm la joo xam ne du sori, jërul sa xol di ci tàng. Déedéet. Jàmm la joo xamee ni du yàgg, jàmm la joo xamee ni du meññ mukk, waaye du am mukk mujj gu rafet. Amul kenn koo xamee ni ci àddina dégg ngeen ñu ne kii ab tooñ la, tooñkat la, ñu gis ko mu am mujj gu rafet. Te na muy ñàkkee mujj gu rafet fii ci àddina, bu ëllëgee yawmal qiyaam loolooy rawati. Mbokk yi, nañu moytu tooñ, waaye nañu moytu it ñaanu ku ñu tooñ. Moytu leen tooñ, tooñ baaxul. Mbokk yi, tooñ gi bari na lool, te tooñ gi ñi ko jiite mooy ñi jiite. Tooñ gi bari na lool, te ñi ko jiite mooy ñi jiite. Ñoo jiite ci tooñ gi, waaye ñoo ci ëppale doole, ndax ñoom ci seen jëmmi bopp ñoo njëkk a tooñ seenu askan, ba la ñuy diggante ak ñoom ba seenu askan fal leen, comme Yàlla ak Yàlla duñ ci def dara. La nga xam ni moom la ñu warloo seen diggante ak seenu askan ci toppatoo leen seenum njàng, toppatoo seenub yar, toppatoo seenub liggéey, defuñ ci dara. Wëlbati ko di sàcc seeni askan, waaye di rawale xaalisu seeni askan ci seeni tur, ba pare nag di leen posone, ba pare di yàq seen avenir. Mbokk yi, lii tooñ gënu koo rëy, te tooñ la goo xam ne Yàlla Borom bi dana ko régler de. Bu reesee fii it du rees fële. Damay wax ni nag tooñ kenn dong, tooñ kenn dong ni mu garaawee ak ni mu rëyee ca Yàlla, moo ndax nit mën naa dékku tooñu askan wu lëmm? Ndax loolu nit mën na koo dékk? Ku ko dékku jàmbaar nga, kenn mënu koo dékku. Boo ko dékkoo fii it ba yaakaar ne yaay jàmbaar, yaay waaja, billaay boo faatoo da nga xam ne doo jàmbaar, doo waaja. Boo faatoo da nga xam ne tooñ du gàllaaj mukk, comme ni ko suñu maam ñi daan waxee. Waaye mbokk yi, wattandikul yëpp ñaanu ku ñu tooñ.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wattandiku leen ñaanu ku ñu tooñ, ndax ku ñu tooñ ak ñaanam bal bu tàkk la. Bu ne Yàlla dama, Yàlla danaa ko loo ci teg ma def ko. Moo tax moytu leen tooñ, waaye moytu leen ñaanu ku ñu tooñ. Mbokk yi, yenn saa yi nga gis nit koo xam ne day jékki-jékki rek yàqule, gis nit koo xam ne day jékki-jékki rek gàllankoor dal ko, te nekkoon koo xamee ni léppam baax na, nekkoon koo xamee ni léppam jag na ci zahir. Mbokk yi, loolu ku mu dal, ngir Yàlla tee nga delluwaat gannaaw, nafaraat sa gannaaw, seetluwaat bu baax a baax jëmm yi ngay jëflanteel. Est-ce que amoo kenn koo ci tooñ, koo xam ne guddi jot na mu laqatoog boroomam ne ko kii ma tooñ day ëpp na ma doole te mënalu ma ko dara? Na nga ko wan kàttan sa borom tabaraka wa taala, na nga ko wan sa kàttan yow borom bi. Borom bi wan ko boppam, te borom bi ku mu wan boppam nga yëg ni gis nga loo daawul gis. Kon nañu wattandiku ñaanu ku ñu tooñ, wattu leen tooñ. Borom bi nee na sanastadrijuhum min xaytu laa yaalamuun wa umli lahum inna kaydi matin. Képp ku nekk ci njubadi, képp ku nekk ci tooñ, te saa soo xëyee say mbir di gën a dox, saa soo xëyee say mbir di gën a jëm kanam, wërsëg wi yaatu, wér gi it ne gadd, tiital, jaaxleel, jàppal ni Yàlla sa borom mi ngi lay jay di la tëggal ay kambi surux, te bis boo ca tàbbee day da nga xam ne mbugalum borom bi benn mbugal melut ni moom. Yal nañu Yàlla musal ci tooñ, yal nañu Yàlla musal ci kuy tooñ, yal nañu Yàlla musal ci ñaanu ku ñu tooñ. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum.